Tëralin bu bees yi aar suñuy constitution, la paix civile au Sénégal, Yewwi mooy sa mission. Yewwi Askan Wi injustice lay xeex ak élection.
Asalaamaaleykum département Kër Massar, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ki tax ma toog fii, muy Serigne Moustapha Sy bu Moustarchidine, di ci teg ci nuyoo bi wala ma dëxëñ nuyoo bi teg ko ci président Ousmane Sonko, mu joxal ma ko leader yëpp. Du ma yàgg ci déclaration bi. Li ma bëggoon wax yëpp, pratiquement président Ousmane Sonko wax na ko. Waaye mag mi nag daf ma wax, benn mag maa ngi koy gërëm di ko sant, muy Serigne Bara Ndiaye, daf ma wax ne ma kilifa buy daanu, ñëpp dinañu yëg ne moom day daanu, waaye moom du ko yëg. Loolu moo dal Macky Sall. Adduna yëpp yëg nañu ne Macky Sall nguuram jeex na, waaye moom ak ñi mu àndal yëguñu ko. Guy nag buy daanu, ñi nga xam ne ñoo nekk ci runu guy ga mënuñu koo téye, dañu war a daw ut fu ñu làqu. Macky Sall ak gouvernement wam nañu xam ne lii askan bi wax à travers cette mobilisation mooy dóor dóoraat. Dañu leen dóor dóoraat leen, te dóor bi dina ñett, ndax bu 2024 jotee dinañ leen dóoraat ñu abal ñu. Gis ngeen Sarafina dafa wax ne freedom is coming tomorrow. Booba apartheid moo amoon Afrique du Sud, mais ñun li ñuy dund moo gën a metti apartheid. Te nag nañu xam ne freedom is coming tomorrow mu ngi commencé tey ci législative yi. Législative yi nañu won régime Macky Sall ne leen jeexal nañu. Stabilité Sénégal, Sénégal rek mooy dëkk bi nga xam ne am na pétrole, am na zircon, am na minerai. Jeunes yi di jël gaal yi di dem ci mbëkk mi, loolu dafa war a jeex. Sénégal mooy dëkk boo xam ne am na pétrole, am na zircon, am na minerai. Sunu mag ñi di xiif ci biir kër yi, jigéen ñi di yore dépense di wëndeelu ci marché yi te duñu gis lu ñu jënd, wala bu ñu ko gisee duñu am luñ ko jëndee. Loolu dafa war a jeex. Le vent du changement a sonné, mu ngi soufflé te ñun ñii ñoo ko mën a upp. Bu ko defee, bu ñu demee assemblée, ñu indi assemblée boo xam ne uute na. Léegi ñu ngi ñaan nit ñi, ñu ngi ñaan nañu dem voter massivement la coalition Yewwi Wallu. Ci loolu rek lañ ko fi mën a génnee, mënuñu ko génnee ci leneen lu dul ne moom ay forfaiture la xam, te ku nekk mu ngi gis ne ñu ngi vivre forfaiture yooyu. Kon nag nañu voté ji massivement, defal ko cohabitation ci assemblée. Buñ fa jógee 2024, ñu pousse ko moroomam ñëw. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.